أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñuy ñëw ak yéen ci liñ leen waxoon ni tey la ñuy jeexal mbiru Alqamata Ibnu Wail Ibnu Xujur ci xadiisu Muslim bi. Bala ñuy commencé nag, danañu seedaloo mbooloo mi, àddina bi. Ñu ngi seedaloo àddina bi yëpp ni waxoon nañu ni xadiisu xabd waxuñu ni amul, waaye dañu ni li ñu indi tudde ko xadiisu xabd laa ni benn wéru ci. Ma waxoon nag ni ku ma indil xadis te waxuma la fa mu ñàkk wére, réew moo dem, réew moo nekk rek amee naa la fa 2 million. Indi woon nañ xadisu Muslim bii nag, maanaam indi nañ ñaari xadis yi ca Muwatta. Benn bi mooy xadis Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri, dégg ngeen lañ ca wax. Xadisu Sahl ibn Saad bi, dégg ngeen lañ ca wax, muy lu leer nañ, yéen ñëpp ko dégg. Gaa yi indi xadisu Muslim bi, damay bañ nag ñu indi ko ba pare daal di camoufler li ma leen wax, daal ni indil nañ ko xadis. Yéenay seede àddina bi, yéen lay seedeloo. Wax naa leen ni Alqamati Ibnu Wail déggewul ci baayam dara. Ma indil leen Tahzibul Tahzib bu Ibnu Abdul Bar, bu Ibnu Xajar. Indi naa leen Taqribu Tahzib bu Ibnu Xajar. Indi naa leen taarixu Ibnu Abi Xaysama. Indi naa leen Tahzibul Asmaai wal Luga. Benn bu ci nekk indi naa ca wax ni Alqamati Ibnu Wail gisul baayam. Léegi nag kon la ma waxoon moom, yéen seede leen ni ëllëg si biir buñ ne indil nañ ko xadis te la mu waxoon defu ko, yéen yéenay seede si. Bu leen neexee nag war fu ne daan indil nañ ko xadis. Tey nag ma bëgg ñu jeexal Alqamatu, parce que xam nañu ni bu ñu paasee fii xadis ya ci des, maanaam fobeere la rek, dañuy fobeere rek mu jàll. Ñoom xam nañ loolu, moo tax bëgguñu ñu paase fii. Tey nag lañ fi paase, tey moom lañ ciy pare. Kon maa ngi leen di seedaloo tamit ñun ñëpp d'accord nañ ni kon Alqama moom muxtalafun fii. Kon ñëpp d'accorduñ ci ni Alqama dégg na ci baayam. Ay kàngam ñoo wax ni Alqamati déggewul ci baayam, waaye ay kàngam ñoo wax ni Alqamatu dégg na ci baayam. Nañ d'accord ci loolu. Kon kay Alqama léegi muxtalafun fii, te lan lañ wax ci raawi boo xam ne si muxtalafun fii mooy xadisam duñ ko nangu. Bu doon ci voté, bu doon ci vote, dañ naan bulletin nul. Kon xadis bi bulletin dañ ko def mu nekk bulletin nul, parce que Alqama boo demee ci Ibnu Xajar lim wax nee na déggewul ci baayam, te ba muy wax loolu waxul ni Ibnu Ma'in moo ko wax, dafa jël responsabilité am ni saduqun illa annahu lam yasma min abi. Imaamu Nawawi nee na Yaxya Ibnu Ma'in moo wax ni Alqama déggewul ci baayam. Askari wax na ni Yaxya Ibnu Ma'in nee na Alqama déggewul ci baayam, ni déggewul ci baayam. Ibnu Abi Xaysama wax na ni Yaxya Ibnu Ma'in laaj nañ ko ndax Alqama dégg na ci baayam, mu ne Alqama déggewul ci baayam, gannaaw baayam la judd. Boo demee ci Nasbu Raaya, Tirmizi laaj na Buxaari ndax Alqama dégg na ci baayam, nee na Buxaari ni ko Alqama gannaaw baayam la judd 6 weer. Am ñu ni Buxaari dafa juum foofu, dellusiwaat na ci gannaaw, nee na Alqama dégg na ci baayam, ki judd gannaaw baayam mooy Abdul Jabbar. Kon ba tey leer na ni Abdul Jabbar ak Alqama am na ku ci judd gannaaw baayam. Loolu ba tey ak wuutale ci ñoom ñaar ñëpp, loo xam ni doy na ci seen xadis lañ koy dàq. Ñii nee nañ Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, ñii ni maanaam Alqama moo judd gannaaw baayam. Kon wuute boobu leer na ni kon wuute bi am na. Boo demee ci Tahzibu Tahzib ba muy tarjama Abdul Jabbar, Dafa ne Abdul Jabbar ibnu Wail ibnu Xujur alxadramiyul Kuufi Abu Muhammad rawaa an abihi. Ibnu Xajar moo wax de, nee na Abdul Jabbar jëlee na ci baayam, kon kii waxul ni gannaaw baayam la juddu. Wa an axiihi Alqamata wa an mawlan lahum wa an ali baytihi. Nee na jëlee na ci Alqamata mbokkam ma, jëlee na ci seen waa kër, jëlee na ci yaayam. Waaye wa qiila lam yasma min abawayhi, am na ñu ni ba tey déggewul ci yaayam, déggewul ci papaam. Ibnu Xajar mooy wax ba tey ci Tahzibu Tahzib, nee na mu ni wa qaala Duuri an Ibni Ma'in sabtun walam yasma min abihi. Nee na Duuri jël na ci Ibnu Ma'in, nee na Abdul Jabbar ku dëgër la, ku wér la, waaye déggewul ci baayam. Léegi nag mu wax ba tey daan ni wa dakarahu Ibnu Hibbaan fi siqaati wa qaala maata sanata 112 wa qaala xayruhu wulida baada mawti abihi. Mu ni Ibnu Hibbaan ci siqaat nee na am na ñu wax ni wulid, maanaam Abdul Jabbar mi ngi judd gannaaw bi baayam génne àddina. Ibnu Xajar teg ca ni qaala al muallif wa hada al qawlu daifun jiddan fa innahu qad saxa annahu qaala kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi walaw maata abuhu wa huwa xamlun lam yaqul hada al qawla. Ibnu Xajar ni muallif bi nee na, maanaam Ibnu Hibbaan kon lay wax, nee na wax bii wax bu lompañ la, ndax wér na cëng ni moom Abdul Jabbar moom moo wax ni kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi. Bu fekkonte ni gannaaw baayam la juddu du wax ni laa aqilu salaata abi, danaan la lam ahdur salaata abi lay wax. Waaw, bu fekkonte ni bi baayam di génn àddina ña ngi ko ëmb du wax loolu. Ibnu Xajar wax ba tey ni nassa Abu Bakr al Bazzaar ala anna al qaa'ila kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi huwa Alqamatu bnu Waa'il laa axuhu Abdul Jabbar. Di ngeen de, Ibnu Xajar nee na Abu Bakr al Bazzaar nee na kini kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi, Alqama la moom moo ni laa aqilu salaata abi, waaye du Abdul Jabbar. Kon xam ngeen ni wuute am na. Léegi nag damaa bëgg a indi luy teqale wuute bi, luy teqale wuute bi laa bëgg indi ko ak leeral la Ibnu Ma'in wax ni Abdul Jabbar ak Alqamatu ibnu Waa'il ñoom ñaar seen riwaayatuhuma an abihima mursala lam yudrikaahu. Ibnu Ma'in moom dafa ni Abdul Jabbar ak Alqama fekkewuñ seen jamono yi bàyyi, luñ ni seen bàyyi leen ko wax rek xam leen loolu xadis mursal la. Lii may bëgg àtte nag maa ngi ciy woo imam Moustapha Diouf bu Abidjan, maa ngi ko ci woo mu déglu bu baax a baax lii ñu ciy bëgg a wax, mu déglu ko, settantal ko, defar ci audio, génnee xalaatam, ñëpp dégg ko. Balay loolu nag nañ déglu ñaan gi tuuti, ngeen dajale xel yi nag te ngeen déglu bu baax a baax a baax àtte bi may bëgg a indi. Waa léegi imam Moustapha Diouf, léegi ñaar Rawxaan Gasama nee na, Rawxaan Gasama moom moo tipp ni Abdul Jabbar moo juddu gannaaw baayam, nañ d'accord ak moom foofu. Jibril Diop nee na Alqama moo juddu gannaaw baayam, nangul nañ la Jibril, yow yaa ni Alqamatu moo juddu gannaaw baayam 6 weer. Rawxaan Gasama nee na déedéet, Abdul Jabbar moo juddu gannaaw baayam 6 weer. Léegi nag li ñuy laaj, li ma bëgg ñëpp bàyyi ci xel, bu fekkente ne Abdul Jabbar moo juddu gannaaw baayam 6 weer, waaw, kon kay booba ba Abdul Jabbar di juddu gannaaw baayam 6 weer, kon nag Alqama ci jamonoy baayam perantal la woon. Ndax nag ku ñu ëmb sa rakk, ku ñu ëmb sa tofo, waroo mën a xam dara. Kon li ñuy comprendre mooy Alxamatu ba ñuy ëmb Abdul Jabbar, bu fekkee Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, kon jamono boobu Alxamatu perantal la, parce que dañoo ëmb tofoom, baayam génn àddina, Laata tofo bi juddu. Kon moom ab parental la woon. Waaw, Moustapha Diouf, ku ñu ëmb sa tofo loo mën a xam? Yow jamono yi ñuy ëmb sa tofo, bu fekkente ni ci la sa baay juddu, kon yow lan nga mën a xam loo xam ne si sa baay moo la ko wax? Aywa, bu fekkente ni Jibril, li Jibril wax moo am. Jibril, yow mi ne Alqamatu moo juddu gannaaw baayam, bu fekkente ni Alqam moo juddu gannaaw baayam, kon Abdul Jabbar lu mën a nettali ci baayam? Li ma bëgg mu leer daal mooy léegi nag nañu d'accord ak ñëpp ñi nga xam si ñoo ni Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, ñi ni Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam. Kon Abdul Jabbar bañ koy ëmb booba Alxamatu mi parental la, parce que ci Tahdibu Ibnu Xajar nee na am nañu ni Abdul Jabbar moom moo ni kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi. Li tax moom moo ni kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi, parce que booba ñi ngi ëmb rakkam Alqamatu juddoogul. Bu fekkente ne Abdul Jabbar moom moo judd gannaaw baayam, kon Alxamatu moo ni kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi. Maanaam kuntu xulaaman laa aqilu salaata abi am na kenn ko wax ci ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñi am na ku ci judd gannaaw seen gannaaw baay. Nañ bàyyi xel bu baax li may wax nii. Abdul Jabbar ak Alxama am na ku ci judd gannaaw baayam, am na ku ni kuntu xulaaman. Bu fekkente ni Alxamatu moom moo judd gannaaw baayam, kon Abdul Jabbar moo ni kuntu xulaaman laa aqilu salaat abi. Bu fekkente ni Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, kon Alxamatu moom moo ni kuntu xulaaman laa aqilu salaat abi. Ñaari wax yi bu ci mënti am rek dàq na xadis bi, ndax gëstu naa ba xam ne waaye Ibnu Xujur ñaari doom la am ñu tofloo, muy Alqamatu ak Abdul Jabbar. Léegi ci waxu Jibril Jóob mi ni Alqamatu moo judd gannaaw baayam, kon Jibril dañ naan ko waaw, kon kay ba Alxama di judd gannaaw baayam, kon nan la Abdul Jabbar di mën a jëlee ci papaam te ñoom ñaar ñu tofloo? Oustaz Malick Mbaye Bolle, ndax parental mën naa solo ci diine ji loo xam dañ koy jëfandikoo? Ku ñu ëmb sa rak, ku ñu ëmb sa tofo, Oustaz Malick Mbaye, loo koy tudde? Doo ko tuddee ni parental. Kon bu fekkente ni dañoo lënkal ni Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam 6 weer, kon Alxamatu mii mënuñoo nettali ci baayam dara, parce que bi baayam di génn àddina ñi ngi ëmb tofoom. Bu fekkente ni Abdul Jabbar, bu fekkente ni Alqama moo judd gannaaw baayam, Abdul Jabbar mënuñoo nettali ci baayam dara, parce que bi baayam di génn àddina dañoo ëmb tofoom. Kon ñaar am ke, maanaam kenn ci ñoom moo judd gannaaw baayam, waaye kon ka ca des dañoo ëmb tofoom. Bu dee Abdul Jabbar, Ceerno Alfahim, heɗo no moƴƴo, heɗo no feewi, koɓe ɗiɗo, mingel tokosel e ɓinngel tokosel. So tawi Abdul Jabbar woni mo jibina caggal bammakko, kanko woni mingel tokosel. Waaye so tawi kanko woni mingel tokosel, Alqama ko ɓinngel tokosel. So tawi ko Alqama woni mo jibina caggal bammakko, so tawi ko Alqama woni mo jibina caggal bammakko, nden Abdul Jabbar ko ɓinngel tokosel, o woni mingel tokosel. So tawi kala mo jibina caggal bammakko, goɗɗo o ko, kala mo jibina caggal bammakko ko mingel tokosel, goɗɗo o woni ɓinngel tokosel. Diine men noon, min ngaccita diine men, e min fawta diine men e dow kurkaaji sukaaɓe baaɓe ni, ɓe ngadda hadisaaji paawɗe hono ɗi hadisaaji, min jaɓata ɗum, ɗum waawa wonde. Duñ jël suñu diine di ko jële ci ay xale. Damaa xamul ba xam lii may wax nii Ndax imaam Moustapha Diop mi ngi koy dégg bu baax wala déet? Yaakaar naa Boubacar Diop sax mën naa xam li may wax. Boobu ba léegi ñi ngi werante, ñi naan Abdul Jabbar moo juddu gannaaw baayam, ñii déedéet Alqamatu moo juddu gannaaw baayam. Waaye comme ci mënti doom ci ñoom ñaar ñi dàq na xadise, parce que bu Abdul Jabbar juddoo gannaaw baayam, kon Abdul Jabbar bu fekkee moo juddu gannaaw baayam, Alqama mii magam munta xam dara, parce que parental la. Kuñ ëmb sa rakk, koo xam ne ñi ngi ëmb sa tofo, loo mën a wax lu ñu dégg, comme ci mënti doon rek. Moo tax man maanaam féeteetuma ci fenn ba xam Alqama moo judd gannaaw baayam wala Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, féeteetuma ci fenn, parce que bu fekkente ni Abdul Jabbar moom moo judd gannaaw baayam, kon nag bu fekkee baayam bi mu génn àddina ñi ngi ko ëmb, kon magam ji nga xam ne si moo ko tofloo xamul dara, parental la. Bu dee Alqama moo judd gannaaw baayam, Abdul Jabbar munta wax ni sama baay nee na. Bu dee Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, Alqama mun ni sama baay la, sama baay nee na, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Lii moo tax nag Ibnu Yaxya Ibnu Ma'in daan ni ñoom ñaar fekkewuñ seen papa. Fekkewuñ seen papa mooy lan? Mooy kenn ki fekkewul dund papaam, ki ci des fekke na ko waaye da koo xalele. Lii fokk ñu indi ko ci xadisu bu Muslim bi mu lool rek moo ñuy noppal. Kon daal léegi d'accord nañu ni nañu d'accord ak Jibril Diop. Jibril, yow nee nga Alxamatu moo judd gannaaw baayam, d'accord nañu ak yow. Kon nag Abdul Jabbar duñ nangu waxam, parce que Abdul Jabbar bi papaam di génn àddina dañoo ëmb rakkam, dañoo ëmb tofam, kon papaam muntu nettali dara ci papaam. Rawxaan Gasama, ànd nañoo yow li nga ni Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, mais bu fekkee Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, Alqama lan la ñu mën a nettali? Laaj leen Oustaz Malick Mbaye Bolle ndax ku ñu ëmb tofoom mën naa dégg ci baayam lu muy nettali wala déet. Xale buñ ëmb sa tofo, kuñ ëmb sa tofo looy tudd? Looy tudd? Parental. Parce que nit ñi seetluwuñ li. Léegi daal moo tax ma leen di wax ni kon fii mujjee ci Alqama mooy Alqama daal muxtalafun fii. Bu fekkee moo judd gannaaw baayam, Abdul Jabbar mënut a nettali ci baayam dara. Bu dee Abdul Jabbar ak judd gannaaw baayam, Alqama mënut a nettali ci baayam dara. Léegi daal ñaar rekk a fi nekk, mingel tokosel e ɓinngel tokosel. So tawi ko Alqama woni mo jibina caggal bammum, kanko woni mingel tokosel, Abdul Jabbar woni ɓinngel tokosel. So tawi ko Abdul Jabbar o woni mo jibina caggal bammakko, nde bammakko natti, kanko woni mingel tokosel, waaye Alqama kadi kanko wonno ɓinngel tokosel. Eyyi, bu dee mingel tokosel ak ɓinngel tokosel nag, ñaari xale lañ yoo xam ne si mënuñoo solo ci seen baay dara. Lii mooy wane ni kon xadisu Waa'il ibnu Xujur, lépp lu ab liñ ni Alqama moo ko jële ci baayam, xadis boobu war nañ koo seetaat, parce que kañ la ko jële ci baayam? Ndax bi baayam di génn àddina ñi ngi ëmb tofoom, moom tofam Abdul Jabbar. Ñi ni Abdul Jabbar moo jële ci baayam, war nañoo seetaat boobu xadis, ndax Abdul Jabbar bi baayam di génn àddina ñi ngi ëmb sa tofam. Léegi da ngeen di laaj Oustaz Malick Mbaye Bolle, ngeen ni ko waaw Malick Mbaye, xale buñ ëmb tofoom ndax mën naa solo xadis bu ñuy jëfandikoo wala déet? Kon ñun fii ñu àgg ci coow waruñu fi woon a àgg. Buñ d'accord rek ñi ni Alxamatu moo judd gannaaw baayam, kon waruñoo dégg ci Abdul Jabbar dara lu mu jële ci baayam. Ñi d'accord ni Abdul Jabbar moo judd gannaaw baayam, waruñu jële ci Alxamatu dara lu mu jële ci baayam, ndax kenn ku ci judd gannaaw baayam nag ka ca des ab parental la. Parental, xadisu parental nag duñ ko jël di ko jëfandikoo ci suñu wàllu diine. Fii daal tey fi laay yem ci xadisu Muslim bi, te ñu jàll ci yeneen i sagari xadis yi nga xam ne si moom lañ fas yéene dajji benn par benn pour wan leen li kulluha daifa. Waaye daal na ngeen ma seedal ci àddina bépp ni la ma waxoon def naa ko. Ku ma indil xadis daal bàyyi ma ak moom, xadis bi ñu ma indil daal mi ngi nii, lii laa ci wax, pare naa ci.
Maa ngi jàll ci yeneen i xadis yi.